Suñ jotaay si bés bi ñu nekk ak Thioub, dëkk ak moom dëkk bu rafet. Ñu jël suñu groupe tuddee ko Thioub Family. Thioub Family duñ jàppale biir kaw ak niñ koy waxatee kaw ak suuf, biir ak biti. Léegi nag ñun ñooy waa Thioub Family. Sama mag ju baax ji jiite ko muy Ndeye Khady Fall. Thioub tey am safaram bu mag, ndax Thioub sëñ Fallou la, am safaram bu mag war a sant Serigne Touba. Ñu ànd ak moom nag du ko santale bu wér, ndax Thioub kat li mu def nii yombut biir Mbuur de. Am na ñu ko fi ëppale alal fuuf, te li mu def nii yombut. Como du ko def, baadoola du ko def, ku nay du ko def.
Ci coomo du ko def, baadoola du ko def, foofu nga yem. Aja demal.
Waaw, como du ko def, baadoolo du ko def. Lii nag waaye sëñ Touba dëgg moo koy def. Sëñ Touba nee na nag dafa amut fay te ragal bor. Moo tax bés bi lépp li nga xamante ne ñàkk na si balaa déwén yàlla na ko yokk si kaw si kanam.
Mu ngi noonu tey boo amoon loo koy ñaanal lu muy doon?
Man kay li ma koy ñaanal moom chaque jour saa bu ma julee loolu laa koy ñaanal. Thioub ku way xaar yàlla na xaaj.
Ah, man maay Ndeye Ndour. Ñun ci fans Thioub yi lañ bokk, ndax Thioub ku ne xam na ni moom mooy Thioub sëñ Fallou. Waaw, ñun ci fans Thioub yi lañ bokk, te ku ne xam na ne Thioub moom mooy Thioub sëñ Fallou, te ñun moom dañoo jeex ci sëñ Fallou tàkk. Waaw, ba tax na kuy jóg ci sëñ Fallou rek, ñun moom ku ñuy nax rek tuddal ñu sëñ Fallou ba mu jeex. Te Thioub moom foog naa ne daal moom tamit boo koy nax nee ko sëñ Fallou, kon foog naa ne nag kon ñun ñii mun nañoo ànd. Waaw, ndax Thioub da di nit ku baax nag, ndax ñun bañ ko xamee ba léegi réccu wuñ ko, ndax waxuma la dara sax, ku ne gis na bis bi tey ni mu alaa daw mee, dara jeexu fi, nag yaa ngi fi, gileem yaa ngi fi, xar yaa ngi fi, bëy yi waxi noppi. Moom daal loo xalaat rek ci jur rek tëdd na fi tey. Nit ñi dañoo lekk ba suur, dañoo lekk ba desal, dañoo lekk ba mënuñu koo jeexal.
Tey jii boo amoon tey Thioub di xool lu la gën a neex ci moom, lan lay doon?
Ah, Thioub moom li ma gën a neex ci moom mooy Thioub ñun ñi ànd ak moom ñun mënuñoo gis meram. Thioub loo ko def tey nga foog ni tey ji bu la gisee dina mer, jour boobu boo ko gisee boo ko nee Thioub rek mu ree, ndax li gën a metti lay def ci àdduna, ndax Thioub day joxe di ree, ndax joxe dafa metti lool, waaye moom day joxe di ree, du mosoo gis fu mu fase kanam. Te bu la joxee tey bu subaa boo ñëwee mu joxaat la, te ku ne xam ne nag joxe metti na, waaye doo gis moom mu joxe ba mer, day joxe day ree rek. Thioub ñun moom amuñu fayam, man moom ci Thioub famille yi ci lañ bokk, man maay président ba Espagne, ñii ñëpp ci sama groupe ci lañu bokk. Ñu rafetiku nag ñun ñëpp tamit àndaat ak groupe Ndeye Khady, daanaka ñun ñëpp ñuy benn. Thioub famille yi moom réeroowuñu benn yoon, ñun ñëpp benn lañ, ndax bu Ndeye Khady Fall bu wootee dañuy dem, man mii Ndeye Ndour bu ma wootee ñoom Ndeye Khady dañuy ñëw fekk si ma, ndax nag lépp li ko waral mooy Thioub Gueye moom moo ko waral, ndax moom moo ànd boole ñi nañu yaatal. Thioub daal boo bëggee dégg dëgg, Thioub mooy géej, ku ñëw rek dangay tànk. Waaw, Thioubay géej. Man nag li ma koy ñaanal mooy maa ngi koy ñaanal moom soxnaam si di Ndeye Thiam, yal nañu sokkorlu rek ne asamaan ak suuf, njaboot gi ñu ci am suñu borom barkeel ko, ñu dem ba Serigne Saliou di leen yóbbu màkk.
Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullah, ñu ngi ziar ñëpp di leen màggal, macha allah. Café gi moom macha allah bañ ko commencé yàgg na, depuis safar gi commencé ba tey ñu nag café gi, ndax dañ ñu murit café programme murit su café amul, comme ni ko waa ji waxee rek, macha allah suñu sëriñ bi dana comme ceeb bu amul xorom rek. Moo tax macha allah démb lañ commencé segg, démb su guddi segg nañ café gu bëri macha allah, jox mbokku taaliba yëpp ñu naan. Bëccëg bi tamit defar nañ ndékki guddi ba après instant bi ñu ngi nii commencé servi baat café gi mu jëm guddi macha allah. Yëpp Sëriñ Touba la du yem, ndax murit moom noonu la baaxee, day berndeel macha allah. Te bu ki nga xamante ni moom bis bi muy Thioub Gueye macha allah, xam ngeen ne ku sant Gueye moom du nay, ku sant Gueye day tabe, day mën a joxe macha allah. Moo tax Gueye Ndiora Gueye Masiré Issa Dieye dañ koy ñaan, ah yow Gueye nga sant macha allah, moo tax nga baax, yaa ngi nii di reetaan, moo tax daal macha allah fii dara du yomb, nag yaa ngi nii, café gaa ngi nii, lépp ngi daal, lépp ngi neex daal sëñ Pam.
Asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala mbokki taalibe yi, man la Serigne Modou Tall, kennal Serigne Saliou, fondation Zone Mbour.
Fii nag maanaam tey suñu li ñu fi indi mooy mbégte ak contentement ak fas yéene sant Serigne Touba Xaadimu Rasuul. Ndax kenn ku nekk xam nga ne weeru safar moom bu teroo maanaam Ahmadu la ñuy màggal, ndax ci mbégteem la ñuy dund, ci wërsëgam tamit ci la ñëpp dund. Ñu am contentement bu baax a baax a baax, fekk fi suñuy mbokk taalibe tamit. Te it ki woote bis bi nekk koo xamante ne ku baax, koo xamante ne si bëgg sëriñ bi tong lañ ko xamee, loolu moo ñu fi indi. Ndax maanaam ñun fu ñu liggéeyal sëriñ bi rek loolu rek moom moo ñu ñor, ci loolu la ñuy dox. Ñu ngi sant bu baax ànd ak soxna yi nga xamante ne ñoom tamit sëriñ bi rek a leen ñor. Wax dëgg Yàlla ñu ngi sant Yàlla bu baax. Waaw, te it café gi moom wax dëgg Yàlla ñun ñooy waa axlu café tamit.
Mais mel na ni café gi démb ba léegi yéen a ngi ci.
Waaw, maanaam xam nga murit, jotaayu murit maanaam café da ciy am solo, ndax ñun moom la ñuy dundee, moom la ñuy bégee. Maanaam murit moom fu ñu daje rek ca café amu fa rek, daa maam day mel ne ceeb bu amul xorom. Te café moom day loo xamante ne si moom tabarkàlla instant bi door nañ fi ñaari mbana, te it day gën a baawoon saawaan ci barke Serigne Saliou.
Jërëjëf.
Alhamdulilah.
Nga nekk.
Man maay Ngoone Samb. Man maay Ngoone Samb laa tudd.
Ngoone Samb, ah sama bàjjen la. Waaw, la moo waral sa teewaay ci bis bi ak sa diggante Thioub?
Thioub Gueye baax rek lañ ko xam ak dimbale nit ñi. Thioub Gueye ci biir Mbuur gi yaatu na fi yaatu goo xamante ay nu maa nag fépp.
Dëgg la.
Thioub mi ngi ñuy dimbali. Thioub Gueye bu ñu xewlee moo ci gën. Thioub Gueye bu ñu feebaree moo ci gën. Thioub Gueye dinañu may ceeb. Thioub Gueye dinañu may diwlin. Lii ma sol nii Thioub Gueye moo ñu ko otestal. Ñuy ñaanal Thioub Sëñ Fallu, Yàlla na ko Yàlla jàppale, Yàlla bu ko kenn ñee, Yàlla bu ko buñ ko séddaleel daraam. Ñun daal ñu ngi ñaanal Thioub Gueye bésam bii Yàlla na doon ay bési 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 bés mu di ko def.
Yéen ci Thioub famille yi ngeen bokk wala?
Waaye ñun ci Thioub famille yi lañ bokk. Espagne. Espagne lañu bokk.
Tey boo am loo koy ñaanal?
Gudd fan ak wér ak yokkute, di ko waxal ne waa groupe bi yëpp kontaan nañu, ñëpp kontaan nañu. Thioub Gueye li mu mën moom rek ko mën. Thioub politikul, Thioub dimbale jigéen ñi góor ñee ko tax a jóg, mooy bàyyi jéegi di ndey jéegi. Dégg nga, xam nga ne moos kilo ceeb ku koy jël di ko jaay 100 francs jamono ji ñu toll metti na, di jaay dëwlin wala 100 francs metti na. Ñun daal dañ koy ñaanal gudd fan mu yàgg fi, na fi yàgg di yàgg di yàgg di yàgg di yàgg.
Mbokk ñi bàyyi xel ci ATV, la première chaîne urbaine bu Mbour, ñu ngi tey ba léegi ci safar gi bu Alaaji Thioub Gueye le bienfaiteur daal di organiser fii ci ginnaaw raay, dajale fi mboolem ndaanaan yi nga xamante ni dañuy bàkk Sayyiduna Muhammad ci mbindum maam Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul, waaye itam ñiy waxtaane jaar-jaari maam Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul. Tey nag ñu toog fi ak ndaanaan bu mag, tabarakallahu, ñu koy wax Mouhamad Gueye Teranga, mu mën a waxtaane lool maam Borom Touba, mën a waxtaane lool maam Cheikh Ibrahima Fall. Tabarakallahu, dañ koy bàyyi mu nuyoo ak mbokk internet yi, waaye itam déglu ñu ci question yi nga xamante ni dañ koo fas yéene laaj, ndax itam olof mooy wax kii wax pour ñu ko gën a ngir nit ñi mën koo déglu mën a xam moom mooy kan. Loolu tax loolu lañ koy njëkk a laaj sëñ Mouhamed Gueye Teranga, bu ñu bëggoon a xam yaay kan, loo ñuy wax?
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Mouhamed Teranga am murit la bu Sëriñ Saalihu yar. Li mu xam lépp mu xamee ko ca kër doomi Sëriñ Tuubaa. Kooku mooy Mouhamed Teranga.
Mouhamed Teranga, ñu ngi waaj, ñu ngi ci safar gi jëm ci bis bu mag muy màggalu Touba historique bi. Lan moo waral màggal, fan lañ ko njëkk a defee ak ñan ñoo ko njëkk a def?
Historique gu màggal ñaari phase la. Benn bi baatin la, benn bi zahir la. Bu baatin bi nag Yàllaa ko waxanteeg Sëñ Tuubaa ci Daaru Xuddus. Bu zahir bi gouverneur ko waxanteeg Sëñ Tuubaa ci Ndar. Fi ne kenn ku la mën a wax màggalu Tuubaa gi te du la tuddal Ndar amul. Su ko defee jéggi na base bi. Ñaari sabab yooyu rek mooy màggal gi, mooy sababu zahir ak sababu baatin. Zahir ak baatin nag boo leen di nettali baatin ngay njëkke, ndax baatin dafa gën a xóot zahir. Waaye baatin lu mu rëy rëy zahir mën na cee leeral tuuti. Moo tax baatin bi li ko andi mooy Sëñ Tuubaa dafa def xalwatu ci jumaay Daaru Xudduus ci. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko sa diggante xutbu zamaani jamono ñetti fan a ci dox. Nga doon xutbu zamaani jamono boo xam ne balaa Muusa jàpp jinax tàggu la. Loolu mooy xutbu zamaan. Mooy balaa Muusa rëbb jinax dalay tàggu ba nga ne ko waaw mu door ko def. Nga xam ne luy xew ci jamono yaa ko moom, yaa koy yëg, loo bëgg mu am, loo bëggul du am. Sëñ Tuubaa ne ko baax na, sama bët jéggi na ko. Damaa bëgg Rasulullah fu mu teggee tànkam ma teg fa sama bos.
Rasulullahi ne ko nag lii nga bëgg nag Yàlla rek moo ñuy wax nan la ñuy def ba nga am ko. Ci la ko Yàlla wax ne ko kon day génn dëkk bii mu ne dem ci géej gi mën a am garaatu Xaadimu rasul, li mu bëgg mu mën ko am. Loolu mooy sababu baatin bi. Moo tax Sëñ Tuubaa dafa wax ni sababu xaybatiya anna Allaha araada an anaala minhu jaaha wa an akuna shafian li qawmi wa an akuna qaadiman fii dawmi. Sababu xaybatiya mooy li tax ma génn la ca Yàlla bëgg. Anna Allaha su ko arab waxee day wone ni maanaam Yàlla lam ca bëgg mooy lan? Mooy araada an anaala minhu jaaha. Yàlla xool Sëñ Tuubaa ba mu neex ko, mu ne ko damaa bëgg a yëkkati sa daraja. Lu ci nit man léegi nag yëkkati daraja, yëkkati daraja koo xam ne mën naa gisee ak Rasulullah bay wax ak moom, kooku laa wax. Koo xam ne bi ngay yëkkati darajaam Rasulullah yi fekk na ko Tuubaa di wax ak moom, kooku fu darajaam toll? Léegi foofu darajaam tolloon, Yàlla ne ko dama koy yokk. Sëñ Tuubaa ne kon Yàlla mi bëgg a yokk sama daraja bokk na mooy numéro 1 bi tax ma tukki ci, maanaam point numéro 1 mooy yëkkatiku a daraja. Waaye nag Yàllaa ko bëgg a defal. Sëñ Tuubaa ne wa an akuna shafian li qawmi, ngir ma nekk di mën a ramm ku ma yaakaar, waaye wa an akuna qadiman fii daw mi, ngir ma nekkit di liggéeyaa koonu Rasulullah. Kon loolu mooy sababu baatin bi. Sababu zahir bi nag mooy li ko gouverneur woolu Ndar, dajeeg moom Ndar, wax ak moom la mu wax ak moom. Loola yaakaar naa nettali nañ ko ay yoon yoon. Loolu nag mooy sababu zahir bi. Ñaar yi mooy sababu li nga xam ne moo andi ñuy màggal.
Mu ngi noonu kon historique gu màggal, ragal naa ñi doon bàyyi xel Mouhamed Gueye Teranga xam nañu ko ci lim ko waxee zahir ak bu baatin. Dañuy ñëw nag ci ki nga xamante ni loolu yëpp ndigal li mu ngi jógee ci moom, muy maam Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul. Waxtaane ko xajul ci àddina, waxtaane ko xajul ci émission, waaye d'une façon ramassée nga wax ñu kan mooy maam Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul.
Waaw, dinaa ci wax ñetti bayit. Ku ci déggewut Sëñ Tuubaa ma xam ne dootoo ko dégg. Yett yoon la wax ci Sëñ Tuubaa nag. Soo dee borom nopp bu baax, mbaa ngay borom xol bu sell, wala ngay ko bëgg Yàlla, wala ngay ko bëgg Rasulullah, dana dugg ci sa xol. Ku accepté wul Sëñ Tuubaa tekk woo dara fa Yàlla, tekk woo dara fa yonent bi. Man nag maa ko wax man tey ab caméra ma tiim li may wax xam naa ko. Sëñ Tuubaa dafa wax ne ay amarani rabbi bi an usarriha bi annani maladun wa himman wa mafzaun fa man arada al ghayra fi kiltayi daarini fal yalus bii. Dafa wax ne Yàlla sunu borom moo ne ma yëgleel ni yow Ahmadu ab kaaraange nga, ab wéeruwaay nga, ab muccukaay nga, ku bëgg yiw ci ñaari kër yi, ku bëgg mucc ci ñaari kër yi na wéeru ci yow. Kon loola nag mooy wone ni kon ku bëgg a mucc te yaakaar sa borom, Ahmadu Bamba mat na la wéeruwaay. Ñaareel bi mooy dafa wax ni lil Mustafa nawaytu maa yujaddidu sunnatahu alqarra wa inni Ahmadu. Ku dégg arab xam nga ni lil Mustafa ku dul yonent bi sa yoon nekku ci. Dafa wax ni lil Mustafa nawaytu maa yujaddidu sunnatahu alqarra wa inni Ahmadu. Dafa wax ni man li ma tax a jug man Ahmadu Bamba mooy yeesal si sunna rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, te man ci boppam man mi ko bëgg a yeesal maay Ahmadu. Kon yow mi bëgg a laaj kuy Sëñ Tuubaa, dan lay wax ne la Sëñ Tuubaa mooy ki nga xam ni moo yeesal sunna rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, doon Xaadimu rasulullahi wa abdullahi. Ñetteelu bayit bi ma lay wax mooy Sëñ Tuubaa dafa wax ni yusayiru nii kal ali wa saxbi sarmadan wali qaada sirran gaaba an gayrihi l muxyi. Dafa wax ni man Ahmadou Bamba ni Yàlla doon dimbalee yonent bi di ko jàppandalele ay mbiram, ni Yàlla doon jàppandalele mbiru saxaaba yi, man noonu la ma Yàlla di jàppandalele samay mbir. Yusayiru nii kal ali wa saxbi sarmadan. Waaye ci biir jàppandal googu ma leen wax, am naa leneen lu ma séq ak Yàlla loo xam ne man ak moom képp a ko xam. Wali qaada sirran gaaba an xayrihil muxyi. Loola nag kenn mënta waxtaan ba laal ko, loola kenn mënta jéeme woone sëñ bi ba laal ko. Loolu ku dul Yàlla ak Serigne Touba xamoo ko. Kon nag Serigne Touba mooy ki nga xam ni moom la Yàlla def muy Xaadimu rasul, di ki nga xam ni dafa wax ni liggéey bi may liggéey rasulullahi, rasulullahi moo ko sàkku ci Yàlla, tànnal ma li may def, tànnal ma fi may dem, tànnal ma li may wax. Nee na loolu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam moo ma ko tànnal. Kon loolu mënees na ko barkeeloo ci li nga ma laaj. Man na maa sañ na maa baaxee nag nit ñi loo xam ne maa leen ko sañ a baax ci sama bëgg-bëgg bopp.
Mooy Sëñ Tuubaa dafa tukki woon dellusi. Tukki dellusi yombul. Tukki dellusi yombul, ñii dem Europe xam nañ ko. Dem Europe képp am fa kayit ñëwaat yombul. Ku ko def jàmbaar nga. Waxuma laa nag dem ci géej gi ngir rasulullahi dikk te doon kenn. Tubaab yëpp àndandoo di la xeex. Ñi newoon ci réew mi te neexoo leen ànd ak tubaab bi di la xeex, nga dem dellu si, loolu ndam la. Moo tax benn bayit laay wax rek mu wane ni Sëñ Tuubaa kenn du moom. Dafa wax ni xaabat idaaya fiya xaasirina wa zafirat xawmiya shakirina. Dafa wax ni xaabat idaaya, sama noon yi nga xam ne ñoo àndoon ak man, biñ defee seen évaluation zéro lañ am. Tubaab bi ñaata litre de gasoil lañ dépensé ci tukkib Sëriñ Tuubaa bi, ñaata officier la ñu yóbbaale ci tukkib Sëriñ Tuubaa bi, ñaata soldat ñoo faat seen bopp ci biir tukki bi bi Sëriñ Tuubaa ànd ak ñoom. Kon ñoom bi ñu defee seen évaluation yëpp, seen kërti kërti gu metti geek, seen réunion yu bëri yeeg, seen xaalis bi ñu doon dépensé ak seen dossiers yu metti yi ñu doon def ak déplacement yooyu yëpp, teewut Sëriñ Tuubaa ñëwaat na te li mu bëggoon am na ko, kon ñoo perte. Sëriñ Tuubaa nag ne wa zafirat xawmiya shakirina, Yàlla may na sama ñoñ man ñu sax ci di ma sant. Ñun ñii sax ci di sant Sëriñ Tuubaa nag, cant googu tey moo law ba agsi tey jii kër Thioub Gueye, muy ab taalibe ni taalibe yëpp bëgg Sëriñ Tuubaa di ko wooteel bis. Ngir lan? Ndami Sëriñ Tuubaa yu rëy yi jar na woote santale ci Sëriñ Tuubaa boromam. Te Sëriñ Tuubaa moo ne koo xam ni sama mbég sa mbég la, bu bis bi DCT santale ma Yàlla. Kon ñun dañuy santale, sant Sëriñ Tuubaa moo koy def, ñun dañuy santale. Xoolal cantale gi ni mu neexee ak ni mu xumbee ak ni mu sellee. Kon cant gi nag, kii cant moom ma ngay cant, moom ci la nekk. Chakartuhu iz xassani bi xidmati maa xissani za xidmatin fil alani lahu wa fakka walani. Kon ma nga ca moom, ñun danoo woo ñu di ko santale. Lu ñu lijjanti mu yomb, lu ñu lijjanti mu yomb ci santale gi. Ñaata safar ñooy am ci réew mi te duñu tee màggali. Kon loolu jàppandaleel ay mbir mënta weesu loola. Kon doy na sëkk ci ñu xam rek ni sëriñ bi, comme li nga ma laaj, Sëriñ Tuubaa daal mooy ki nga xam ni ku ko xas ba am, am nga Yàlla, am nga yonent bi. Dafa am ku ko fekk fii ci njëriñ ne ko Mbàkke, gannaaw bu Yàlla wee yonent bi wéy, Sëriñ Tuubaa ne ko may ma ma wéy, may ma ma wéy. Fu Yàlla wéyee yonent bi wéy, ku fay wër Ahmadu doo ko fa gis, Ahmadu wéy na. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Ku sopp yaa Rasuulalaay, ku sopp yaa Rasuulalaay, ku sopp yaa Rasuulalaay, Muhammad Rasuulalaay. Sëriñ Bamba kabar géej moo julli Gabon der ba topp cey dem. Ki la bind moo bind ndareey borom kun moo man borom ko nooy. Bamba wi jeex na daajaay gaaya jommi nañ naan mbaw mbaw mbaw. Sëriñ Bamba Xaadimul Rasuul. Ya Rabbi la ilaha, la ilaha illallah. Ya Rabbi la ilaha, la ilaha illallah. Rabbi la ilaha, la ilaha illallah. Ya Rabbi la ilaha, la ilaha illallah. Aywa ya Rabbi la ilaha, la ilaha illallah. Allah la ilaha, la ilaha illallah. Ya Rabbi la ilaha, la ilaha illallah. Allah la ilaha, la ilaha illallah. Ana soppay Alaaji Fallu Mbàkke illallah. Ya Rabbi la ilaha, la ilaha illallah. Allah la ilaha, la ilaha illallah. Ana soppay Sëriñ Fallu la ilaha, la def leen ni ñu màggal Sëriñ Fallu la ilaha, la ilaha illallah. Allahu la ilaha, la ilaha illallah. Ya Rabbi la ilaha. Def leen ni ñu màggal Sëriñ Tuuba la ilaha, la ilaha illallah. Allahu la ilaha, la ilaha illallah. Ya Rabbi la ilaha, la ilaha illallah.
Ya Rabbi la ilaha, la ilaha illallah.
Wa Allahu la ilaha, la ilaha billah. Ya Rabbi la ilaha, la ilaha illallah. Maliku sil jalalu la ilaha, la ilaha illallah.
Asimu la ilaha illallah, kamalu la ilaha illallah.
La ilaha illallah.
Lakal fadlu ya Muxtaar ya sayyidal wara, Sëñ Fallu baax, bàyyi Sëriñ Abdou Karim Mbàkke borom di ndek saam, bàyyi Sëriñ Xalil Mbàkke mooy baayu meen, bàyyi Sëriñ Baara Falilu mi nekkoon ci jalbe, Sëñ Fallu baayu Sëriñ Afiya Mbàkke lay la mami soxna Xuja Mbàkke la. Ay waay la ilaha illallah, ay la ilaha. Billahi ala la ilaha illallah. Sëriñ Abdou Khadir Mbacke ilimani Touba gore nga jili Bagdad. Ay waay jaara maam jaara, ku am jaara yaa ko waral sa doom moo raw kiraama. Soxna jaara baax.